Bëgguma fa dara, lenn képp laa bëgg muy Cheikh Fall boobu mu dina nii na ma gàcc loxo doon ma jëf sama xarit ga.
Jaaraama Maam Cheikh Ibrahima Fall la.
Ma jëf sama xarit ni képp laa bëgg boo liggéey si tool yi bëri ni ko ma jëf la wax mu ne ko Ibra Fall xarit ak man bu liggéeyee bu nit ñi ndamu na ma maam Cheikh Fall gàcc loxo ne ma sama xarit ga. Sëñ Tuubaa ni ko ma jëf ndax da ngaa seen pënd ma déggoo de, ma jëf ndax da ngaa seen pënd ma xam mos ma mu ne góor Yàlla yi ak ci wuñ ci buntu bi pëndam ba laa wax gaa yi ñu juuxu seen amul kenn koo naam ci Yàlla ku dem ci biir Yàlla ko mu ne ko dem naa ci maqaama Yàlla moo xam ne dañ ma ne ku dul Cheikh Fall du fi jaar.
Jaaraama Maam Cheikh Ibrahima Fall.
May laaj Cheikh Fall fu mu jaar ak fu mu rawee ak fu mu jëlee maqaama may jaar ci buntu bii. Sëñ Tuubaa ko ma Ibrahima Sall Ndiaye mu ne ko Fall mu ne ko borom pesum kanam borom mu dem maqaama.
Welcome back, ladies and gents. Tey ñu ngi Mbëlëxe, dañu woo ci fajar teel. Gars yi dañ fay gis benn jaan, benn yeew bu wan benn bëy. Mu ngi noonu, ñu war a ñëw xool jaan boobu noonu wan bëy bi ni mu demee. Moo di moom la ñëw jël si noonu ak équipe bi comme d'habitude. Intervention matinale mu ngi noonu. Moo ngi soog a egsi, war a jubali foofu noonu ci gars yi. Gars yi ñoo taxaw noonu dem xool mbir moom nu mu demee. Lu mu
Ah.
Fii li ne boofu foofu noonu.
Waaw, fii la boobu tëdd. Nga ñëw da nga ko fekk mu def teeñ wala daa tëdd?
Waaw, noonu la.
Daa def teeñ.
Waaw.
Maa la ko wax. Wane dara pare. Day def teeñ nii.
Mu ngi noonu.
Dégg naa ñu naan foofu la naroon nekk ba kii.
Ba mu toj. Waaw, léegi nag bu wanee loolu dara, bu tëddee fii 3 fan, nga gis mu daal di toj ci biir bi 3 jours, ndax biir bi daa tàng moom, mu daal di gëkk yax yi soog a mën a déplacé wu. Wan gi mu wan loolu moo waral mu daal di diis, moo waral yow nga ñëw sax mën koo gis. Mais bu doon tey jii nii diisul, day dem yoonam ba feneen mu tëdd foofu noonu nag, daal di def teeñ. Kon noonu nga ko gisee ni mu def teeñ, biir bi daal di fonfale def nii. 3 fan bu ko defee ci biir bi, mu daal di toj, mu daal di gëkk yax yi, mën a déplacé wu. Moo waral ñu naan la day toog 16 fan du lekk. Yaa ngi gis gémmiñ gi, mbuus mi da koy yàbbiwaat yëpp, yaa ngi gis koy mën a yàbbi mu mën a taxaw. Yaa ngi gis gémmiñ Mu mën a oyof.
Pour oyof.
Bu ko wanee nii lay def.
Mu ngi noonu, ñoo ko gisandoo. Bëy baa ngi noonu. Te Mori nee na yeew bi sax yeew bu ndaw la, mais gis nga bëy bi ni mu toll. Koy wan ba mu jeex, wan ko ba mu desoon tuuti, mais bu ko nit ñi gisee ci la.
Nga masuwaar li tax mu wan ko nii mooy am ay masuwaar. Bëy bu lu mu ndaw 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 mën na ko wan.
Wan na ko lépp.
Ah, da koy wan ba mu jeex, da koy yàbbiwaat nii. Li tax mu koy yàbbiwaat, day mën a oyof, moo tax mu koy yàbbi. Moo tax bu yàbbee nag day mën a dem, mooy tax muy déplacé wu ne, mais bu dul loolu noonu day mën a dem yoonam.
Mu ngi noonu.
Te yow bu ndaw la ah.
Mori de nee na yeew bu ndaw la. Mu ngi noonu. Ki ñu jël si woon a ngi noonu. Mu ngi xeex de.
Ɗum haɓete noon.
Oh man, jaan bi rafet na trop sax. Pour ñu fàttali leen ko, ñu ngi Mbëlëxe en ce moment. Dañu woo ce matin tin.
Kii de gis ngeen bu nee leen bu ma wane béy bee boo ko fekkoo rek.
Yeew bi moo wanoon bëy bi.
Xale ni mu wanee béy bee, xam ne béy bee ak xale bu ndaw ñoo xaw a Fall bu dajee woon xale bu ndaw ci àll bi kon nii mu xiif, noonu la koy def.
Mais en ce moment daf ko mujjee yàbbi.
Lu leer laa lay wax.
Pour oyof mën a dem.
Xool ci ay pexe, xool kii ni mu toll léegi. Waa léegi xoolal bu magam léegi fan la jëm. Waaw, bu ndaw bi wan lii léegi, bu magam moom nekk ci àll mel nii, ay doomu aadama nekk fii exemple. Ah Mara.
Maa la ko wax.
Yow nga wax de te waruñu yeex it.
Waruñu ko.
Te lépp nag wax naa la seen muuri ci lay xewee rek. Seen yërmande.
Li war a feeñ yëpp foofu lay feeñee ci wàllu jaan. Bak Sëñ Tuubaa.
Dafa leer.
Du benn yoon bii, du ñaari yoon bii, dëkk bi xam nañ loolu. Ñoom fu ñu gisee jaan rek dañ naan Mori rek na ñëw.
Maa la ko wax. Waaw, c'est la énième fois.
Waaye gis nga moyen ni war naa mën a gaaw ba benn instant bu neenu jaan tag rek ñu mën a ñëw. Mais xam ne lu mel ni tey ji bu doon wan na fi xale tey ji, wala mu jàpp fi xale ñu war a jógee Thiès ñëw ak fii ni mu soree.
Ndeysaan, ndeysaan, billaahi way ak suuf si.
Mooy maanaam ambulance bi daa war a ñëw far fos.
Non, day ñëw incha allah.
Ambulance Sëñ Bamba bi daa war a ñëw ndax ñuy liggéey ci dëkk bi daa leer. Gis ngeen lii liggéey, mën naa ni am na ñoo xamante ni amaana ñu ngi leen jël di leen former ñuy liggéey, mais ñun li ñuy liggéey ñoom liggéeyuñ ko. Li ñuy xëy di tourné ñoom it duñ ko tourné.
Maa la ko wax de, ñun fajar la ñuy yee.
Kon dèjà lu mel nii dañ cee war a mën a jug. Te fii ak Thiès daanaka xaw naa xëcc de. Te fii àll la nag.
Xëcc na en ce moment ñu ngi mbalaxe fi ñu nekk, man rek maa ko xam.
Te ay doomu aadama fi nekk quoi, yaa ngi gis dañuy sàmmi seen àll bi, seen i bëy dugg ci àll bi di sàmmi. Mënoonoo dajeeg yu mel nii wala ñu dajeeg yu leen mag fop. Te amaana bii ni nga ko gisee mu ndaw nii, am na yeneen yoo xamante ni amaana ñoo ëpp fop te ñu ngi ci àll bi fii.
Ñu ngi ci biir àll bi.
Loolu ñoom ñoo la ko gën a xam, ñoom ñu dëkk fii sax ñoo la gën a xam loolu. Kon nag dèjà war nañoo def ay moyens yoo xamante ni war nañoo mën a ñëw ci dëkk yi def li nga xamante ni loolu la maam daan def. Yaa ngi dégg, joxe garab yi, joxe laar yi, ba pare wasu nag xool fi nga xamante ni maanaam ñoom seen dëkkuwaay la, ñu génne leen, jàpp leen, yóbbu leen fi nga xamante ni fan la war a mën a ne. Yi nga xamante ni mënu leen a jàpp, ñu toxal leen, ñu daal dem. Mais lii war na ci war a mën a jug quoi. Ma bëgg nag waa dëkk bi yéen tamit ngeen wax de, seen Mori la de.
Dañ ciy jóg, nañ ci jóg, parce que tamit ci seenu Mori ci la lépp di xewee, te yéen c'est pas la première fois Mori di leen dimbali ci yu mel nii.
Waaw, àdduna après seetaan ci dëkk bii ñu def ci wàllu jaan ñëpp xam. Waaw,
Parce que bii moom mën naa ni mooy yooneelu yoon bi ñu fiy ñëw di fi jàpp si ay yeew yu mel nii, ay ngandi yeew.
ëpp bi daa yàgg.
Tey sax dafa defati dégâts en ce moment, dañ ko fekk mu lekk, mu wanoon benn bëy, bëy bi fii lañ ko takkoon, nii la génnee par la suite génn ñëw, xam naa ci guddi gi di xeex ak moom et tout ça ba wan na ko.
Xam ni béy bii ah nga xam ni dëgër na, nga xam ni dëgër na laa la wax.
Te bëy bu dëgg la. Mori nee na yeew bu ndaw la.
Gis nga masuwaay yëpp am problème, masuwaay
Man yeew yu mag yi fi nekk man laa yërëm ak waa dëkk bi ñi fi nekk.
waaw mi ngi ci. Waaw, mi ngi
Mais Yàlla baax na,
day laxas ci kawam, kor ko ba mu damm, mu leer ko damm na, mu soog a wan liquide boobu.
bés bu état defee li mu war a def rek, ñun ñu def li ñu war a def. Ñun it
Waaw, mooy tax
li ñu mën rek la ñuy def pour le moment avec les moyens du bord.
moo tax mu tooy nii, li tax boobu noonu mooy tax mu koy sot. Loolu kon laal loolu fu mu laal rek day tax ban moo war a gisoo li gémmiñ gi ndawee nii. Léegi nag naan kii nag gémmiñam gu ndaw gi nan la war a mën a xajee lii, lan la war a xajee fii? Waaw kay, day taaweeku nag, day taaweeku, moo waral mu mun ko wan.
Bu ndaw la kii, bu doon bu mag kon xaw ma nu muy toll.
Dafa rafet nga lépp mbuus la. Non de, la ilaha illallah. Tim gisoo li mu wan noonu bëy bi moo waral mu mel nii.
Ngeen lim ko ibbi mbuus bi ibbeeku.
Lépp mbuus la, mbuus xaj na ci normal. Ay masuwaar la am, gisoo sell yaa ngi nii.
Waaye su waaye da ko dóor lii rek mu dee. La ma ko rey nii.
Li mooy ay sellam quoi. Daa sonn waaw, li mu wan nag, li mu wan ndawul moom xale la, xale la, waaye li mu wan it ndawul ci moom, moo tax mu sonn. Bu wanee dara nii du dem. Tey jii bu ngeen ko bàyyi, bu ngeen ko bàyyi woon nii, bu ñëwul woon day tëdd foofu noonu ba mu am 3 fan. Ba amee 3 jours nga gis mu daal toj ci biir bi. Bu tojee ci biir bi mu gëkk yax yi nag soog a déplacé wu. Moo tax ñu naan la mën naa toog 16 fan du lekk jaan, dana koo xam de. Waaw, bu nii li ngeen ko laal la tax sax mu wan yàbbi ko, mais bu doon loolu bàyyi ko fa mu tëdd nga xool 3 jours nga gis mu yàbbi yax yëpp, lépp luy yax ci béy bi da koy yàbbi, yàpp rek moom moo fay des, da koy gëkk.
Maa la ko wax, avancé
Ah,
dem ci lom bu sedd daal di fay toog def 15 jours.
mais béy bi nu rey nii gars yi tef la de, kii mara te gars yi kii gars yi
Def bi kay gaan kii buñ ko amoon ba dibi ko fajar gi nii gaan,
kii bu ko amoon tey jii nii gars yi, ay waxuma la dara de, mais gars yi dañ koy saaf.
beneen affaire la gaan, moom laay wax ni.
Ay béy bi ah waaw
My God,
ah ah bi cobra bi la.
bu ndaw bi moo léegi noonu en ce moment sauvé nañ waa Mbëlëxe.
Waaw, li mu sonn la, daa sonn, daa kaaw. Waaw, daa sonn.
Jaan ji xam naa ne moom bu pare woon si bëy bi après ci benn boy ci tef yi fi nekk lay, mais heureusement pour eux Mori jaar na fi ba def li mu war a def. Léegi jàpp nañ ko, dañ koy jël yóbbu. Xam naa fii ak fan yi rek di ngeen gis spectacle yi ñu ci war a def ak liñ ci def incha allah. Lépp fi lay feeñee rek comme ni ko Mori di waxee.
Ini kii bi indi ma saako Baye Fall. Ah bi cobra la ñu ko jàpp ci benn kër. Intervention rek yi nga gis ci YouTube yëpp ay jaan kon nii rek dañuy nekk ci li nekk rek ñu woo ñu rek allo Mori, waaye jaan ngi nangam sangam Birane Diop man aca ménage jugal.
Dañoo woo rek, mais ñun xëy ñu dem fenn naan dañuy rëbbi jaan ou quelque chose comme ça.
Gars yi woo noonu nee na am na fu ab jaan, ñu daal di jug yëpp ci tool, duñ ko rëbbi sax, rëbbi moom nii rek yéen a ñuy woo rek ñu ñëw dimbali leen.
Never ever. Gaa yi lañuy dimbali rek, moo tax sax ñu koy yor nii sinon.
Kii mooy saamaan, moom la naan saamaan, saamaan. Waaw, saamaan. Waaw, saamaan ngoog, moom la séeréer si wax saamaan.
Jëlal pëli ne la saamaan
Non, waaw, bu ndaw la, xale la.
jëlaay.
Màgga bi am pettaaw bu fekkoonte ne ganaar mu ngi romb fii rek day dee.
Maa la ko wax, day wàcc.
Sa rewni ɗo han gerte gal ngal haata. Aya ndi kon ko pette ɗe yehi ɗon yalta. Ɗum huuɓi de ko wanno so tooke ɗe kuuɓi ɗi ndene ha arta ɗi ndene ndene.
Kay xool ni bët yi mel, bët yi, bët yi, bët yi. Dama lay woon quoi nga xam. Xool bët yi ni mel.
Waaw.
Yaa ngi gis bët yi?
Waaw.
Nu mel?
Dafa wert.
Mu mel ne daa mbuus mu ci nekk.
Waaw.
Waaw, bu tollee sumeeku nii lay def. Xam nga sumeeku?
Waaw ka
Xam nga da ngay dégg ñu naan la jaan ji di sumeeku.
Am na fi.
Waaw, bu sumeeku nag fii lay commencé, bët yi lay commencé toj, bakkan bi génn.
Waaw.
Bët yi léegi fii nag dootul gis. Fii la naan la day sentir. Fii la gën a mën a sentir. Fii la gën a nekk danger ndax fii lu yëngu rek mu naaw.
Waaw.
Da ngay gis muy def la nii du bëgg rek.
Du gis.
Mais lépp mu ngi koy yëg fi mu toll nii.
Ba yàgg mu
Léegi nag lii bu dañee bët yi day ñuulaat kok.
Ba yàgg mu talal bàngoor bi nii.
Jëm.
Day ko yëkkati lu toll nii.
Xam nañ ko de.
Foofu nag kenn du ko fi rey.
Maa la ko wax.
Bu yëkkatee lu toll nii kenn du ko fi rey.
Day dégg rek.
Waaw.
Gis nga Mara.
Cobra ngoog.
Fu buri kiiwee rek. Mais gisul dara, gisul.
Gisul, gisul.
Déedéet.
Waaw, maa la koy laaj ce matin bët yi.
Doo gisul dara. Xoolal.
Du gis.
Buy simeeku.
Xoolal ni mu weexee fii.
Waaw.
Lii day dañ weexee bii.
Buy Waaw.
Day dañ xobit bi gis nga ko nii.
Ay petaaw yi bu lefi nekk day am ay petaaw yu rëy.
Mu ngi noonu.
Ma ngoog.
Yii boo demee ci
Seen muuri rek.
Ci la lépp di feeñee.
Boo demee ci
Maa la ko wax.
Eyyi ñeendi wuma.
Nga ko du gis dara.
Boo demee ci forêt yi. Ala.
Naan la ay jaan du seetaan, xanaa daa dof. Ay jaani tuur, jaani tuur naan la ki nga daje mu naan la ndax jaani tuur nangam nangam, ndax jaani tuur gaa yi ko wax ni rek. Kooku xamul dara, da ko dem jàng ci tubaab bi, ki dem jàng ci tubaab bi ak ki nga doon bokkul.
Maa la ko
Ki naan la ay jaan ni ñee naan seetaane la, kooku xamul dara, kooku dañ ko war a sax téye, kooku warul sax yor jaan.
Moo.
Ki naan la jaan du seetaane, kooku warul yor jaan, xamul dara.
Maa la ko wax.
Naan la ay jaani tuur amul, kooku xamul dara, kooku waruñu ko, warut a yor sax jaan. Ku naan lii du seetaane wala naan ay jaani tuur amul, waay waay waay, yow jàng tubaab ak jàng bi nga doon bokkul.
Maa la ko wax, bi nga doon sur le terrain lu leer.
Mara. Yaa ko déggal sa bopp. Waaw.
Gis nga ndox mi mu siraati noonu.
Waaw.
Boo ko defaloon mbir mbur muy bëre. Mbur muy bëre.
Mbër mi bër.
Bu dóoree benn nit, tooke bi day wàcce ci moom, dootul moon dara.
Maa la ko wax.
Du dem, du yëngu.
Mbër bi dootul moon dara, tooke bi da koy laal.
Adversaire bi.
Man nag bi ma lay jox damay dagg jaan gi muy dund nii, man la jàppal geen gi, nga jàpp geen gi, man la wutal gopp, nga wut gopp, man la téyel ci geen gi, nga téyel ci geen gi, man la daggal foofu, ma la daggal rek day am loo yëg yow.
Ay mbóot la.
Li nga ma ne waaw Modou, lu tax may dagg? Man la téye nga ci geen gi, nga ne waaw, nga ne téye na, man la waaw, man la léegi fi nga téye noonu bul bàyyi, mais daggal lay jëm ca bopp ne lay dem. Xoolal fi ngay dagg tip ak leer bi, nga dagg tip muy wala wala sa loxo, nga jox ma ko ma taal ba mu tàng, bu ma ko sottee def ci li ma ci def, moo la ko joxee ba nga raxasoo ko. Waxuma la mbër de, mais koy dóor xefel bu ko dóor ci côté kanam rek. Waaw, na nga ko dóor feneen fu dul kanam, mais xoolal lu xaw a jege ci kanam gi nii, fu mu ci laal loxo bi bëñ ba wadd ndax tooke ju bari.
Yooyu yëpp ay mbóot la te mu ngi fi.
Yooyu yëpp mu ngi fi.
Maa leen ko wax, ci seen mboor yi lay feeñee.
Maa la ko Aja Mara.
Waaw, léegi instant bi nii man na mu ngi noonu, bëy baa ngi noonu, yeew bi mu ngi ci saako bi. Cobra moo ñëwoon def liggéey bi, moom mu ngi ci saagam moom tamit. Léegi duñ def lu dul jëlaat yoon bi delluwaat Thiès, dem xaar yenn rendez-vous yi nga xam ni dañu waroon a ñëw kër ga pour ay problème de nerf sciatique ak ndigg ak yu mel noonu, parce que bi ñuy ñëw rek am na ku ñu woo di ñu laaj ba xam ñu ngi kër ga, mais dañu ko dañoo génn le matin tôt, dañoo woo Mbëlëxe.
Lu jàpp duwul saako kay jaratul daw.
Maa ngi noonu, instant yi nii def nañ li ñu waroon a def ba pare, ñu ngi nii pour replier.
Waaye bilaay. Ndeysaan.
Mu ngi noonu sur le chemin du retour.
Bu bi ñëwee nga nul ma ko, dégg nga Baye Ousmane Fall.
Waaw Baye Fall. Kon def noonu rek.
Waaw, day déggante rek moom fu ko gars yi di kii rek nan woo ñëw jël si ko yóbbu kër.
Non, man dëkkuma fii sax.
Waaw.
Maa nga dëkk bu ñu wax Sandiara.
Sandiara.
Waaw, dëkk bu ñuy wax dëkk bu mag.
Dëgg la.
Sandiara.